Jaajëf, jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye Passepartout, maa ngi lay kontaane bu baax. Auditeur ak internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu rajo RFM 94.0 maa ngi leen di béggee. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Ndoye Bane ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Bane, maa ngi lay siyaar.
Maa lay ziar sama waa ji, di la béggee, di ziar Ndiaye, di ziar auditeurs yi ñëpp, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom. Foo ay mënti ne ci réew mi ak ña nekk bitim réew, moodu moodu yeeg ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Sénégalais yi ne bitim réew, Gambien yeeg waa Mauritanie ñëpp, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Yàlla muy jàll borom jàmm, yàlla nañu yàlla jaf defal jàmm. Roof ñu jàmm ji, di ñu ko roof, di ñu ko roof ba jàmm sonal ñu. Ku ne amin yàlla na nga ko am, ku newul amin yàlla na ko yàlla forcé.
Amin kon Yàlla nañu yàlla may jàmm.
Amin yàlla. Oui.
Ndiaye, siyaar naa la.
Maa ngi lay delloo siyaara ba.
Maa ngi laal di laalaat di ndax man mi dafa egsi wul ci man ni mu war a egsi.
Ah d'accord.
Maa ngi jégalu de.
Déedéet, amul problème.
Yaa am jàmm.
Maa ngi sant bu baax a baax.
Jaajëf waay, jaajëf.
Léegi baax na.
Maa ngi cool.
Ah kon baax na.
Maa ngi baax.
Maa ngi nuyu inspecteur.
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ah, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam ak sutura.
Lañuy yeggale.
Mi ngi mel ne ku fi nekkoon àjjuma.
Moom laa lay wax ni loolu tax mun ma ci sori.
Xalaas Express bala ñuy sori ah.
Waaw.
Fële am na quartier Daaru Miset, ma nga Kër Massar, quartier Daaru Miset. Am na fa benn potu lampe boo xamante ne ji dafa dëng, dafa wenk. Potu lampe bi léegi mu daanu. Am na fiilu courant yu bari yoo xamante ne ji askan wi nee nañu ci potu lampe boobu la ñu jokku. Quartier Daaru Miset, Kër Massar. Population bi dañu tiit jamono ci. Nee nañu heure bu ñu wootee Senelec, li ñu leen di wax mooy service dépannage dina ñëw, waaye boobu ba léegi duñ leen gis. Déjà nawet bii di ñëw. Potu lampe ba weng na. Bari na ay fil yoo xam ne fa lañ ko branché. Ñoom seen jëmmi bopp dañoo tiit. Leen war nag def nañu ko mooy gis nañ lu ñu xamul, woote nañu. Nañ leen dimbali muy waa Senelec, bu dee ñoo ko war a lijjanti, quartier Daaru Miset ba nekk Kër Massar. Population bi tiit nañu de.
Tiit nañu.
Nañ leen dimbali bu baax waay.
Jaajëf. Yow ne soo demee nga ni wàllu Ndoye Bane nee na yàlla na ko yàlla defal jàmm. Te combat bi mu ne bu mu ci jóg. Bu mu ci jóg. Ku ko wax lu mu ko war tax na ko porter plainte, na dem ba jeex. Dëkk bi fi xew dafa yomb.
Ah, trop c'est trop nag quoi.
Dafa yomb.
Ku am yaay, am soxna, ami doom.
Tout le temps, voilà.
Bu xëyee di weddi tamit, trop c'est trop quoi.
Waaw, c'est ça.
Acharnement am na ci kanam.
Voilà, am na yoo xam ne dafa ëpp. Dëkk boo xam ne tey jii oto bu rafet soo ko yoree ñu ni franc-maçon ko soo yomb na daal.
Am na tooñ.
Njaay, ñu doxantuwaat Libi.
Ayca.
Njaay, dafa mel ni dangaa demoon Libi.
Faramaaren yëngu na, yaa fi aalu nii.
Waaw, non, ku ñu laal Njaay na kuñ fi laal.
Non, man moom ak ku mënti doon, ah, man ku mënti doon, acharnement bi dafa ëpp. Ci côté boobu dafa ëpp trop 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 trop, wax dëgg yàlla.
Ku ci nekk da ngay protéger sa protéger sa bopp wala dara, Balaa ngay bind dara ci nit, am na seen kër wala xew na fa, da nga koy suturaal, nëbbal ko, mais ku ci.
Voilà, c'est ça. Non, man moom man moom voilà, man moom. Doy na waar.
Daa métti.
Waaw, man moom amul xarit, amul nii, man moom xibaar bu wér te wóor daal. Loolu wóorul bul ko wax, man foofu laa taxaw.
Dëgg la de.
Man de xaw ma li xew, may xam naa daal.
Waaw.
Nañ ko ruse bàyyi génn àdduna.
Tooñ Tooñ daal baaxul.
Loolu daal laa leen.
Après Ndiaye koy jiiñ muy weddi.
Waaw.
Kooku xamal ni loo ko jiiñaat mën nga koo tooñ.
Ndiaye.
Dem.
Oui.
Ñu doxantuwaat li bi ndaw sax. Ndégg naa.
Seen sax.
Waaw, nee na dem na ba mu waree rëcc, benn xaja ko mel ni bu ko feeñ, xaj bi daal moo de ba am fu muy gas, mu dem ubbi foofu gis fay caabi.
Caabi, waaw.
Waaye ba mu ubbi fekk na fa ay xale yu jigéen yi bari ci benn bërëb.
Wax na ko.
Déglul.
Prison boobu tamit bu mu fa nekk 2 mois si ñu mujj ma génnee foofu noonu, jaay ma benn màggatam naar. Kooku laa nekkoon ci këram nag ak jabaram di leen liggéeyal comme ça ménage, liggéey yu métti daal. Foo xalaat rek, loo xalaat si liggéey bu métti rek dañ ma koy def foofu noonu, ma nekk di leen liggéeyal. Mais nag dugg naa fa daal, am naa fa 6 mois yoo xamante ne porte bi mënuma laa fii la féete wala fii la féete, parce que ñooñu buñ ma jaayee naar boobu noonu, bu ma duggee si oto bi laa gëj a gis jaamu. Bi ma yeewoo maa ngi tudd ci benn fauteuil. Bi ma yeewoo ma gis ma tëdd ci benn fauteuil, ma ne waaw, man xawma lan moo war a indi fii nii, xawma dañ maa dorege bu ñu ma jëlee, xawma daal lan lañ ma def. Mais bi ma yeewoo daal gis naa ma nekk ci benn fauteuil, ma ne ah, fi mu toll nii xam naa yàlla rek moo ci des. Nekk naa fa 6 mois yoo xamante ne nag xaw ma sax fan la porte bi féete woon.
Loo ko doon def ci 6 mois yi?
6 mois yi su ma yeewoo damay menace. Ñoom bu ñu soxlaa ay togg tamit man dama leen toggal. Bu ñuy soxlaa tamit seen mu ngi femme bi tamit mu ngi yor doom, doom boobu tamit man maa koy téye. Doom bi day am lekk am lépp, mais lekk doom bi man du ma ko lekk, parce que su ñëwee indi lekk doom bi dafay limité lii la doom bi war a lekk ci journée bi. Doom bi bu ñëwee tamit day laaj doom bi est-ce que lekk bi man lekk naa si wala lekkuma ci. Kon donc ñoom bu ñu xëyee ñu jox ma.
Dañuy dem bàyyi.
Ñoom dañuy dem bàyyi ma ak seen doom.
Tëj la ci biir.
Tëj ma ci biir ak seen doom. Benn pain au lait daal lañ may jox pour may servir doom bi. Doom bi dañ koy tegal lekk yu bari. Bu ñu xëyee daal ñu dem, bu ñu ñëwaat, bu ñu xëyee ñu dem 6 heures du matin, su ñu ñëwaatee 21 heures ou 22 heures la ñuy ñëwaat.
Nu ma def bëri ci Yàlla daal, xam nga bu lay jàppalee tamit rek ak situation yu mu dund te xam na tamit li ma tax a jóg. Su ma la nee benn mala moo ma jàppalee, doo ko gëm, parce que mala moo ma jàppalee. Benn xaj la. Xaj bi ñoom ñu ngi koy woowee Tito. Xaj boobu noonu moo ma jàppale parce que dama toog di jooy, di jooy jooy yu métti. Léegi heureusement ñoom jour boobu bañ may tëj, dañuy tëjaale xaj bi si biir foofu noonu. Léegi boo génnee si couloir bi nii, boo poussé bunt bi, di nga jot benn couloir, mais couloir boobu tamit dafa am tëjookaay. Mais fa lay xaj bi nekk, fa lañ tëj xaj bi. Fi ñu ma tëj, fi ñu tëj xaj bi bokkul. Mais su ma tëjee dinaa dugg si biir xaj bi. Ma tëjee dugg si biir xaj bi, jooy, taxaw ci porte bi, jéem ni ma ko tëjee ba sonn, taxaw ci porte bi di jooy jooy yu métti. Comme table à manger mu ngi nii ci boo duggee ci couloir bi, ndeke ñoom saa bu ñu ma tëjee pare rek, seen lii bi foofu lañ koy ndek, seen kër bi escalier yi ci suuf la nekk, da ngay génn, da ngay wàcc ci suuf. Ci laa ñëwee, ci la xaj bi ñëwee di pousse table à manger bi. Ma ne xaj bi boo gisee muy pousse table à manger, parce que maanaam am na lu ma jàngaloon, ñàkkul lu nekk fii nii, parce que nee na xaj am na lu muy xeeñtu rek, boo xoolee ba ci biir boo fa gis da nga am loo gis foofu noonu. Ci laa fexee ba yëkkati table à manger ba debal côté côté, ma yëkkati napp ba gis fa kilo yu bëri ñu ngi tegee foofu noonu. Te nag du man kese sax maa nekkoon foofu ci ay jigéen. Si laa jëlee kele boobu noonu, première porte bu ma njëkk a tëjji, ñetti xale yu jigéen laa gis ñu tëdd foofu noonu di nelaw. Xaw ma ay Ghanéen lañ, xaw ma ay Nigérian, xaw ma ay lan lañ. Après ma tëjaat, may essayé daal kele bu nekk, may essayé ba Yàlla jàppalee ma, ma gis si benn porte, ma essayé, ma tëjji benn porte, ma génn. Bu ma génnee nag, miir bi nag moom mënuma laa exemple nan la toll ci guddaay, mais sama comme man instant boobu dama amoon doole te fitu góor la ma Yàlla may, ci laa fexee ñoddi benn taabal ba nga xam ñëw na, ma jël ma teg, ma indiwaat benn photo teg ba nga xam su ma sotee danaa mën a dem. Ma sotee nag, ma jàll si mbir mooy, waaye bu ma daanoo tam am naa problème loxo. Laa nekk di nekk si mbedd yi di taxawaalu, di puus, di puus, di puus, di puus bu ma yegg si Niger. Bu ma yegg see Niger tamit, ci biir Niger ay xale yu jigéen tamit gis ma foofu. Pour man dañ may jàppale parce que lii bi rek moo nekkoon problème bi. Ndeke ñooñu tamit ay bandi lañ, parce que foo dem rek gis nga da nga gis ay waga. Ma dem foofu tamit dajeek ak ay xale yu jigéen, parce que bu may duggoon Niger maa ngi fa dugg presque ay 3 heures du matin. Ma dajeek foofu noonu ay xale yu jigéen ci côté garage bi. Ma ne xaaral ma lal fii ci côté restaurant bi ma tëdd. Ma jël benn carton lal ci côté restaurant bi ma tëdd. Xale yu jigéen ñëw fekk ma foofu noonu. Bu ñu ma fekkee foofu ñu ne ma léegi looy def fii? Ma ne ko man dama nekk si yoon, dama bëgg ñibbi suba, su ma xëyee damay ñibbi. Ñu ne fii seen territoire la, soit su ma bëggee ma fanaan fi, li ñuy def dama koy def, su nekkul loolu dañ may rey, te su ma buusee fii nii danaa gis ñeneen ñu gën a sadit ñoom. Te loolu ñu wax tamit dëgg la. Bi ma poussé dama gis ay xale góor yoo xamante ni yu bizarre yu comportement, ma ñëwaat seen côté ma toog, parce que ñoom foofu noonu duñu tooñ kenn, ku nekk am na territoire am. Fii nii ay xale yu góor ñoo fi nekk, fii ay xale yu jigéen ñoo fi nekk. Ma xam ne li may gën a arrangé ci xale yu jigéen ñi lay doon. Ma dëppaat ñëwaat ci xale yu jigéen ñi toog foofu noonu. Benn femme ñëw teg pistolet sama doog ko léegi-léegi da ngay naan, da ngay tux, après ñun ci suñuy affaire la ñuy nekk, soo bëggee nga bokk suñ géem, soo bëggul tamit li nga liñ bëgg a tey moom di nga ko def. Ma xam ne solution amul, pexe amatul.
Def nga yooyu yëpp.
Ma def loolu yëpp. Ñoom am na benn ruq ba nga xam xale jigéen fa la ñuy dugg. Après ñu yóbbu ma si ruq boobu noonu, ñu ma léegi fii mooy place bi, fii mooy géem bi, soo bëggee mën ngaa nekk fii nii te da ngay am xaalis te di nga mën a yónnee tamit say famille. Ma toog toute la journée maa ngi foofu noonu, mais xam naa ne place boobu man mérito wu ma ko, parce que sama yaay dafa am lu may xaar ci man.
Lu fa amoon ci place bi?
Parce que place bi daal carrément jigéen ñi fay fréquenté daal, jigéen bu baax daal doo fa fréquenté. Ne carrément xaaral ma jéem a daw xaalaat lu may def. Ci laa dawaatoo nag, nekk di daw di daw ba Yàlla def ma dugg Bamako. Ba ma duggee Bamako tamit ma fekk sama benn mag bu góor, ay doomu baay lañ. Léegi moom xamewutoon ma sax ak sama comportement, man maa ko gis xàmmee ko, ma ne kii du Thierno? Mu ne ma waa man la kay. Kii kan la? Ma ne ko Xadi la de. Mu ne yow temps at mi yëpp ñu ngi lay wër. Ma ne ko man damaa demoon Libi. Mu ne ma nii laa mën a nekk, daf ma gis rek jooy. Mu ne léegi la loo bëgg? Ma ne ko damaa bëgg ñibbi te instant bi yoruma dërëm, li ma ñëwee fii yëpp ay tappatapal la. Mu yëkkati 50 000 jox ma, mu ne ma après ma passe ma dem. Mu yëkkati 50, bu ma joxee 50 000 dëggal ma billet, defal ma lépp, teg ma ci bis après.
Déjà bala ñuy sori di ko fàtte. Remercier Pape Ousseynou Diallo bu l'Observateur ca Tamba. Moom mi doon fexe ba am confidence bi. Mu di dégg nga Aba, femme bi lii la dund ci yoon wi. Lii la dund ba mu yeggee Libi.
Ku maîtriser li muy wax la.
Ku ko dund la sax kay. Xam nga lu tax mu sonn ci nee na? Parce que xam na ne am na ñu koy waaj. Mu mën leen a décourager. Xam na ne am na ñu fa nekk di ko dund. Mu mën leen a wax fa ñuy mujj. Nee na moo ko fi indi.
Voilà, léegi nag genre mel nii, dañ leen di dimbale ba seenum xel du nekk ci def la ñu defoon.
Alerte na de.
Parce que ki tàmmu tukki bu fee doxul, mu làmb fa
dem feneen. Dëgg la.
En tout cas Def nañ suñu warugar.
leen jàppale. Ban.
Waaw.
Keroog damaa romb rond point Yoff.
Waaw.
Gis fa lu rafet.
Waaw.
Mooy genre échangeur yooyu ñu fa Voilà, ñu fa tabax.
Point yi. Waaw.
Ci suuf defar nañ ko mu mel melokaan woo xamante ne jekk na ci gis-gis.
Waaw.
Waaye ña ko fa def laa leen di wax. Buñ wutul service sécurité bu fay taxaw. Semaine laa leen may wala un mois. Jaaykat yeeg yelwaankat yeeg sankatu saafara yi dinañ ko yàq.
Dëgg la, nañ ci bàyyi.
Barab ba rafet na. Xale yaa ngi fay fo. Jekk na, mais ñaar yi moom nañ ko gunge. Nañ koy nettoyer mu set. Nañ koy sécuriser.
Gis nga
Sinon it agresseur yi fa lañ jëm.
Ña sankatu saafara yi ñan?
Am ñoo xam ne ay célébé yoon la ñuy wër.
Gis nga bu lobot faal bi.
Jamonoy couvre-feu gi.
Jaay nag tey.
Billaahi. xam naa Paa bi dañ ne ko couvre-feu kenn du génn.
Jaay nag tey dama laa yéex a dégg tey.
Xoolal, Pikine laa jóge di ñëw, du ma lax fan la nag. Ci digg rond point bi la toog di sang parce que xam Waay yow.
Ay nen ak guro. Toj fan.
Poussage bu ne ci biir.
Boo bu lobot faal bi.
Dëgg la.
Bañ ko inauguré une semaine après. Garage la naroon a doon. Lobot faal bii nekk fi. Gi nga bu Sacré-Cœur bi ni mu rafetee. Yooyu yëpp yooyu ndax dëgg yàlla na ko nit ñi sàmm, c'est que population bi ñoo war a sàmm bërëb yooyu. Na ko population sàmm, lu baax soo ko amee.
Ah.
Dañ ko war a sàmm.
Mooy ña ko fa def.
Njaay, balaa heure bee jot.
Nañu wut ñu koy
Xool leen seen téléphone yi. Nee naa la xalaas bi ni nga ko bindee fii la xalaas yam.
Tem fee bañ a
Lii musuma koo gis ba ma juddoo ba léegi. Sa waa kër suñu raxasee seeni ganaar pour reer, nga ñëw ni leen ginaar gi ci gën a rëy yónnee leen ma ko. Yow ñu jox la ginaar gi ci gën a rëy, nga tëjoog moom si meeku di jabaroo ginaar gi ba waa kër ga filmé la. Man ba ma juddoo ba léegi musuma ko gis. Tey ji su ma amuloon image du ma ko gëm. Xoolal, ginaar ga ca gën a rëy la jël si meeku ba set tiim ko.
Ko ban kii?
Ginaar gu dee.
Seerut di.
Waaw, xoolal xoolal vidéo bi.
Mais ban lii loo ma ko mën a yónnee?
Da déedéet, xam nga man.
Waa déet, am na yoo xamante ne ji baan
Xibaar de su ma ko waxoon ngeen ma du dëgg.
Aliou Ba, fan nga xam yow fan fi?
Su ma ko nettalee nga ni ma du dëgg.
Waaye yow fan waaye.
Su ma ko nettalee woon rek te wane wu.
Yow def nga ñaari erreur.
Waaw.
Ban lu tax nga ma yónnee li?
Déet, su ma ko waxoon rek te man dama lay wax ba pare jox la preuve. Ma su ma ko waxoon rek ngeen nit ñi ne ma du dëgg.
Yow Yacine Yacine.
Déedéet.
Yacine.
Mi ngi nii.
Wax yow kii wax ju neex sax, wax ju neex sax. Laa ilaaha illa
Yacine, Yacine, sa caméra yi ban moo ciy dox bii?
Déedéet, yow déedéet déet. Déet, xool.
Eh oh ban.
Déedéet déet.
Ban.
Xam nga non déet Njaay.
Waaye yow lii seeru waa yow.
Ginaar ga ca gën a rëy la jël te ni waa kër gi nee na waa déglu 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 waa kër gi li ñu wax.
Maa ngi ko seen nii de, jotuma koo wàcc sax, ma naan ko li ma envoyé xaw ma lu jot waaye jógut, ndax di ma wàcce gu ma ko, waaye li ma jot seen moom jógut, waaye xaaral ba ma wàcc, su ma wàccee dinaa ko xool. Ma tëdd nii, fàtte naa ko de. Léegi nii damaa tëdd daal, ma ne ci WhatsApp bi seen ko, ma ne ci ligne, ma ko tooñ, sama xel dem ci man, xaaral ma xoolee ma envoyé ma envoyé ci la xool nii daal gis ko tombe may lii sa xalaat yi, ma ne ah xaaral nag, comme Ndoye Bane day mën a xalaat rek naa wax am na lu mu xalaat lii moom, yaakaar naa bu ci xalaatee moom daa lu nëbb woon dana feeñ. Ah man de jommi naa man lii ku ma ko xaw ma weddi ko deman, ndax foogoon naa ma lii amul ci àdduna.
Ay ganaar yi, bu jëndee ganaar yi ba pare, ba jànq yi di ko raxas, day xool ganaar bu ci gën a duuf, mu laaj ko jànq yi, ñu jox ko ko, mu dugg ak moom néegam. Ñoom nee nañ jaaxaloon na leen, mais xalaatuñu woon lii. Bu ko defee day nee na démb nag daa dugg tëj, delloo bunt ba, bunt ba ubbeeku, ñu yem ci tiit, filmer ko, taxaw ci fenêtre ba di ko filmer.
Su ma ko waxoon te indiwuma leen vidéo bi.
Duñ ko gëm.
Ñu ni duñ ko gëm. Na wér rek, na wér rek. Moom kay dama yàqu pare jox la ko.
Xam nga dafa am xibaar yu wér.
Waaw.
Wóor.
Waaw.
Mais war teg.
Waaw, bi waru.
Ah.
Déet, ñun publier wuñu ko publiquement.
Xalaas.
Ñi ma toogal ci plateau bi laa ko jox.
Kii lim def xalaas la di.
Waaw. Xam nga lii kañ laa jot? Vendredi, yàkkamti ba taxañ lundi bi. Bis bu de sax démb sax xëy naa defe ni tey la lundi.
Mais kii, est-ce que ñoom seen waa kër xool nañ ko ba xam amul problème bopp wala?
Bàyyi naa lekk ginaar.
Loolu ah gi di lekk ah wóorul de. Wóoru ma nag ndax ginaar gi su paree de lañ koy delloom déet de. Wóor loolu moom wóoru ma laaj.
Ginaar kay moom àdduna mën naa dox ba nga gis ginaar nen fekk
ginaar nga fekk waaw wóor non lii nag ginaar gu dee la. Ginaar gu dee jànq ya di ko raxas.
Ah du nëddul bi.
Déedéet, ginaar gu dee la, jànq ya di ko raxas, day jël ba ca gën a mag tëjoog moom ci biir di ko jabaro. Loolu la waa jiy def.
Man gis naa kuy dem ci mbaam, gis naa kuy dem ci xar yuy dund nag. Wax dëgg Yàlla, ay xar yuy dund, waaye ginaar gu dee ñu rey ko ba suqi ko, ah, mu def yaramu neen, déshabillé ko. Waaye man booy dem naa waaye.
En tout cas non.
Non, waa léegi dimbali.
Ñu summi ko après.
Ah, di ko jabara.
Mais Ndiaye, ki nañ ko xool, kii am na problème bopp.
Yéen xool leen ko.
Kenn musu ko.
Pare naa ci.
Ah, nee naa leen fii la xalaas yam. Bii ñii moom kenn musu koo gis moom. Kenn musu koo gis, waaw. Kii naan ma zoophilie, kii kay ginaar fili la. Koko fili.
Mais yéen laaj ngeen ko ba xam.
Wala poulet fili.
Yéen mais dem ngeen ci enquête bi laaj ko ba xam.
Non, moom kay ñoo ngi ci ñoo maa ngi ci topp, mais fi mu daal amaguma ci lu leer, waaye lii moom lii lañ ci amagum, mais ñoo ngi xool kii nu mujje.
Amee wuy ma, yoon daanu ko nag de.
Yoon ga?
Déedéet.
Yoon ma.
Du viol, du attouchement, du.
Mais baal leen ma ci waxin.
Du viol, lii du viol.
Baal leen ma ci waxin.
Viol.
Du viol.
Aliou Ba, su ma waxee ba noppi.
Koko feli.
Bu la neexee mën ngaa dem allo présidence.
Lii du viol.
Fi ni roofe kii roof nga ni ma waaye yow kii wér na.